Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Rufisque. Rufisque la ñuy desandi gannaaw ab footballeur boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 ans képp. 18 ans la daal di am, ab moromam daal di koy rey rey bu ñaaw ca terrain bañ doon footballé. Gannaaw enquête ba daal di ubbeeku, jàpp nañ ci ñetti nit yoo xam ne daal ñu nga nekkoon ak moom foofee nga xam ne moo di ca terrain ba. Dañu ko daal di poignardé ba mu daal di ñàkk bakkanam, muy xale bu ndaw boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 18 ans képp. Moom xale boobee nga xam ne ab footballeur la woon, ñu nga nekkoon ca terrain bi di def la nga xam ne moo di football, ca la loolu daal di amee ba xale ba daal di ñàkk bakkanam. Loolu yi tamit daal di nañ koy yóbbu foofee nga xam ne moo di ca tribunal grande instance ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Rufisque. Mu nekk lu doy waar loo xam ne jàpp nañ ci ñetti suspect yoo xamante ne mënees nañoo jàpp ne ñoo def bi leen ñaaw te def ko xale bu góor bu ndaw boobee nga xam ne atam ci 18 ans képp la daal di toll, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñaari wujju ya doon xeex xeex bu métti foofee nga xam ne Thiès la daal di xewee, muy mbir mu doy waar moomu. Ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne daal ñoo doon xeex xeex bu metti boobu, kenn ki nga xam ne daal moo di aaw ba ak ñaare ba, xeex ba mujjee na foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Ba ñu demee ca tribunal ba nekk foofee nga xam ne nag moo di Thiès, dañu leen jugé lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne dont un mois ferme lañ leen daal di tëj, weeru Yàlla boo xam ne daan nañ leen ko tëj gannaaw xeex bu metti ba nga xam ne daan nañ leen koy séq. Ñoom ñaar ñooñu nga xam ne xeex ba metti na lool, ba yoon daal di def ab liggéeyam, daal di leen di tëj lu toll ci 2 ans yoo xam ne un mois képp lañ cay daal di tëj. Mu nekk ca diwaanu Thiès, nekk ñaari wujj ya nga xam ne xeex ba dafa metti woon lool. Thiès caay la ñuy desandi ba léegi gannaaw loolee nga xamante ni moo jëm ci waa góor jigéen ñi. Neuf personnes lañ ca daal di jàpp, maanaam daal neuf personnes yi nga xam ne dañ doon def la nga xam ne moo di transmise volontaire feebar boobee nga xam ne moo di VIH sida, ba tax na ñu daal leen di teg loxo foofee ca diwaanu Thiès. Coowal góor jigéen laa ngay law, waaye tam feebar boobee nga xamante ne moo di VIH sida baa ngay law ci réewum Sénégal. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko daal di wàllante daal ci mbir yu doy waar yooyee nga xam ne daal nañ leen cay teg loxo, ñu nekk ay góor toll ci neuf personnes, daal nañ leen di teg loxo foofee ca diwaanu Thiès. Ñu dem ak yéen ca la xew ca diwaanu Mbour Géej. Mbour Géej, ab xale bu góor boo xam ne daal ay atam weesu na li nga xam ne moo di 57 ans, moo yoroon ay vidéo intime gelam, daal di koy menacé ni da koy diviser. Diviser ba mu naroon diviser nag yooyu le vidéo moo waral ñu daal di koy tëj 2 ati kaso yu mat sëkk. 2 ati kaso moom la fas yéenee tëdd gannaaw vidéo yooyu nga xam ne daal dina koy yor, muy ay vidéo intime yoo xam ne mu ngi koy yor ci kookee nga xam ne ab exam la. Exam la ba tax na mu bëggoon a jël yooyu la vidéo publier ko, muy lu doy waar di lu yéeme lool xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbuur. Moom moomee bëggoon a def bi la ñaawteef, daal di nañu koy teg loxo guddi yi ñu toll, mu nekk ca loxol yoon. Félicitation à Ndiaye Lo ak ki nga xamante ni moo di Maya Kama. Ñoom ñaar ñëpp nekk ay influenceur sénégalais bien aimé. Moom Maya Kama nekk ab artiste sénégalais boo xam ne daal daal dinay ràññeeku lool ci réewum Sénégal. Mu am la nga xam ne daal moo di tout tànk daal di gane si àdduna di ku góor, sénégalais yëpp di ko ñaana ba noppi tam di ñaan doom jooju fekki leen ci jàmm. Moom Maya Kama ak ki nga xamante ni moo di Ndiaye Lo daan nañu tudd seen doom ni ki samedi. Tey jii ci samedi ji la ñu ko fas yéenee tudd seen doom ju góor jooju. Ñëpp a ngi leen di souhaité, waaye tam di leen ñaanalaale gone gi ànd ak gudd fan gu ànd ak wér. Mu nekk ab influenceur sénégalais bien aimé, moom moomee nga xam ne moo di Maya Kama, ñëpp di ko ñaanal. Miss Monde 2026 bi ñu jëm, ka nga xam ne moo fas yéene yor flambeau bi dem représenté ji Sénégal, di wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Fatoumata Diop. Moom Fatoumata Diop fas yéenee dem ngir daal di jëmmali, waaye tam dem représenté ji Sénégal fa nga xam ne moo di ca réewum tugal ya, ca loolee nga xam ne moo jëm ci Miss Monde. Miss Monde daal moom la fas yéenee dëgmali ji, moom moomee nga xam ne moo di Fatoumata Diop, dem représenté ji ki nga xam ne moo di Sénégal foofee nga xamante ni moo di ca défilé bu rëy boobu. Fi jaar ci kookee nga xam ne moo di Coly Faye 2. Moom Coly Faye 2, ñu ngay xam ni combat ak ki nga xam ne moo di Petit Lo daana am. Ñoom ñaan ñëpp danañu janoo ngir def loolee nga xam ne moo di boobu le combat. Sénégalais yu bëree bëri nag doon nañ dute ci loolee nga xam ne moo jëm ci combat boobee nga xam ne moo di Coly Faye 2 ak kookee nga xam ne moom moo di Petit Lo. Waaye combat ba daal mënees nañoo jàpp ni dina am. Ñoom ñaan ñooñee nga xam ne ay champion lañ, daañu janoo ci la nga xam ne moo di ca arène ba, muy Petit Lo ak kookee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Coly Faye 2. Kalidou Koulibaly ma nga xamante ni daal dinay def am message boo xam ne sénégalais yëpp a nga toog doon ko déglu. Moom Kalidou Koulibaly daal di xam le ni foofee ca équipe nationale, ku bëgg nga toog, waaye ku bëggul nga dem, ku bëgg mën nga toog, waaye ku bëggul nga dem. Loola nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy yëkkati, ba tax na sénégalais yu bëree bëri ànd ci ak njàqare. Moom moomee nga xam ne dafa nekk ab joueur international, gannaaw ba Sénégal demee wutali la nga xam ne moo di boobule Coupe du monde, waaye mujjeewul addu ci la nga xamante ne moo di am gañ war a am boobule Coupe du monde, waaye tam la nga xam ne moo di qualifié ba amu ca, ba ñu daal di ñibbi si. Tax na moom moomee nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly di xam le ni ci bile équipe nationale, ku mu neex nga toog, waaye ku mu neex itam mën nga dem. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy yëkkati, mu nekk kàddu yu yéeme lool. Sénégalais yu bare bare mel na ni xaaruñu woon moom mu daal di yëkkati yi la kàddu, ñu bare bare surprise lañ ca daal di am. Xew foofee nga xamante ni moo di ca diwaan Sédhiou la ñuy desandi gannaaw xale boo xam ne daal ay atam yëggul fenn, moom la beau-père am daal di rey, maanaam daal papay jiitleem moo ko daal di rey rey bu ñaaw, muy mbir mu doy nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Sédhiou. Mbir yi nag mu ngi xew ginnaaw xale bu jigéen boobee nga xam ne yaayam.
Ak papaam dañoo séparé wu ba yaayam amaat beneen jëkkër, mu daal di sëy ji. Ba mu demee sëy ci kër googu, waaye xale ba dafa judduwaale ak li nga xam ne moo di handicap mental, maanaam daal dafa am ay handicap ba noppi itam dafa am ay problème mu mentalité. Mu nekk lu doy waar, nekk lu métti métti. Mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou, gannaaw ñoom ñoo ñe nga xamante ni ñoo di waajuru xale bu góor ba. Ba ñuy accusé nag, waa kër ga yépp la ñu daal di yóbbu gannaaw rey bu ñaaw ba nga xam ne daal di nañu koy rey xale bu jigéen bu ndaw boobee nga xam ne atam yëggul fenn. Ko ka rey nag nekk ko kee nga xam ne moo di beau-père. Mu nga xewee ca diwaanu Sédhiou, muy mbir mu day waar. Lu ni mel la ñuy desandi gannaaw loolee nga xamante ni moom moo di Rufisque. Ab xale boo xam ne 15 ans képp la daal di am moo daal di wax ni ko kee nga xam ne moo di ab professeur am ba ko doon jàngal daf ko daal di embrasser en plein cours. Lu doy waar la daal, mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca Rufisque. Rufisque la xewee. Moom moomee nga xam ne ab professeur la doon jàngal ay élève, élève bu am daal 15 ans moo daal di dem ci ay waajuram xamal ni ko professeur am daal da ko embrasser en plein cours. Muy mbir mu doy waar ca foofee nga xamante ni moom moo di ca Rufisque. Coowal borom ñaari tur yi nga xam ne la mel ne réewum Sénégal, coowal góor jigéen li, kookee nga xamante ne daal moo di Doudou Lamine demoon na jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di juge bi nekk àllarba bii ñu génn. Moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation jëmale ko ci lu ni mel. Coowal borom ñaari tur yaa ngay law. Ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jàpp ci acte contre nature bi nga xam ne dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, mu nekk lu doy waar loolee nga xam ne mu ngay lëmbe réewum Sénégal. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Doudou Lamine daal dinay jàkkaarloo ko nga xamante ne moo di procureur. Enquête ba nag di wéy ci loolee nga xamante ni moo jëm ci borom ñaari tur yi. Révélation yi nga xam ne daal dina fay tukkee jëm ci moom moomee nga xamante ni bokk na ci premier suspect yi nga xam ne daal nañ leen di jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo yooyu, muy lu doy waar. Moom Pape Cheikh Diallo daal dina wuy ji Djiby Dramé ak itam moom moomee nga xamante ni moo di Doudou Lamine. Mu mel ni enquête baa ngay wéy, dossier baa ngay dox ci procureur. Moom moomee nga xam ne daal moo di Doudou Lamine daal dinay def ay révélation yu doy waar gannaaw ba mu jàkkaarloo ko kee nga xamante ni moo di juge bi. Rappeur sénégalais boobee nga xam ne nekk ku ràññeeku lool, nit ñi di ko bàyyi xel, ñu daal di koy tëjoon lu toll ci 2 ans de prison, nekk kookee nga xamante moom moo di Dof Ndeye. Moom Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am gannaaw ba ñu ko tëjee foofee nga xam ne moo di ca Kaolack lu toll ci 2 ans de prison, gannaaw coow li nga xam ne moo fi jaar. Moom moomee nga xam ne daal moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat la nga xamante ni moo di liberté am ba fas yéene delluwaat ci ak njabootam. Sénégalais yëpp daal di bég ci lu ni mel gannaaw ba ñu yëgee ni moom moomee nga xamante ni moo di Dof Ndeye daal dinay jotaat loolee nga xamante ni moo di liberté. Amara Traoré nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, gannaaw jàpp bañ ko jàppoon ci coowal 40 millions yooyu nga xam ne ñu ngi ko ko doon toppee. Moom Amara Traoré mënees nañoo jàpp na liberté gannaaw caution ba nga xam ne daal dina koy dugal face au procureur. Moom moomee nga xamante ni moo di Amara Traoré delluwaat na ci ak njabootam gannaaw coowal 40 millions yi nga xam ne ñu ngi ko ko doon toppee fii ci réewum Sénégal. Amara Traoré ngay delluwaat ci ak njabootam gannaaw loolee nga xam ne moo di xaalis boobee nga xam ne daal dina koy yore fédération bi. Ñu dem ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi. Coow li yëngal réseaux sociaux yi démb ak bërki démb ak tey, ñëpp di ca waxtaan, nekk coowal ka nga xam ne moo di Californie Sall ak audio ya nga xam ne amel na ko kookee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Challenge ji nag daal dina cay tukkee bari lool gannaaw ñenn ci sénégalais yi ba ñu yëgee ni moom Californie Sall dafa woote woon ngir daal di génne yooyu la audio. Moom moomee nga xam ne moo di fu jël ay responsabilité am, nekk jëkkër ci Mame Ndiaye Savon, daal dina koy woo ba mu wuyu ko, mu xamal ni ko bu fekkee ni da ngaa yor ay audio teg ko, maanaam daal bu yoree ay audio na ko daal di teg. Loolu nekk kàddu yi nga xam ne moom daal dina koy jëmle ki nga xamante ni moo di Californie Sall. Mu mel ni coowal audio yi nag mujjee naa tourné mal, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Californie Sall, sénégalais yu bare bari daal dinañu koy tourné le dos, maanaam daal dinañu koy bàyyi, ndax itam dañoo jàpp ni loolee nga xam ne mu ngi koy def jëmale ko ci coowal audio loolu la mu mën a jur biir Sénégal daal di bari lool. Ba tax na moom Mamy Cobra doon wax ni mu ngi soutenir ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, peu importe li nga xamante ni moo war a xew. Moo loo waral ñu daal di koy rakkal ab live bu rëy. Moom moomee nga xam ne moo di Mamy Cobra yekk ko ci ay bal, génneel ko loo xam ne moom Mamy dafa daal di tiit. Mu mel ni sénégalais yu bare bari njàqare la ñu àndal ci li xew ci réseaux sociaux yi, rawatina nag li ci TikTok bi, kaddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy jéglante, waaye tam kaddu yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi fay tukkee di bari lool. Sénégalais yu bare bari daal ñu ngay ñaawlu lu ni mel. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di kaddu yu ñaaw ak itam defante lu ñaaw dafa bokk ci li nga xam ne dafa mel dafay doxal yooyu réseau. Ba tax na ñu baree bari daal ñu retiré waaw ci lu ni mel, ndax gàcce gu rëy la ñuy àndal bu ñuy gis yenn nit yi ñuy def lu ni mel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.